Penco ak RFM, ginnaaw ba ñu leen delloo ziar yéen ñëpp. Aba, comme da ngaa burux lu dugg rek. Waaw, Na nuyoo bi gaaw rek.
ñu tënk.
Waaw, comme yow moom, yow ah déet, yow mënoo teel a jóg kay.
Ci wax ci point bi.
Dama xamul fooy Looy def ci guddi gi?
embouteillage bi, embouteillage bi. Démb dañoo teel tëdd nag. Moom ñëpp a teel tëdd moom. Embouteillage, mais maa ngi lay ziar.
Yàlla nangu ziar.
di nuyu Auditeurs yi. El Hadj nag, tey sama point mooy li nga xam ne mooy première nuit bi nga xam ne moom la ñu romb ci couvre-feu gi. Yi xew ci réew mi yëpp. Je pense que incompréhension am na ci xale yi. Xale yi da nga ciy gis ñoo xam ni amuñu compréhension bu bari. Mais pour man, El Hadj, ñiy wax, maanaam autorités yi, war nañuy xoolaat seen communication. Waaw, ñu wax foo xam ne fi la xale yi nekk. Nañu wax, nañu wàcc ba ci suuf, fekk xale yi fi ñu nekk, ñu wax ak ñoom foofu. Je pense que xale yi am na lu ñu comprendre wul. Am na lu xale yi xam, xale yi ñàkk nañoo comprendre feebar bi, ni que ñoom la ñuy aar ak suñu wayjur yi ñun. Ak suñu wayjur yi ñun la ñuy aar, suñu avenir la ñu bëgg a defaral, parce que lii fi mu jëm day gën a métti ci ñun te ñun ñoo koy fekkee. Donc mais je pense que ñi communiquer war nañu mën a wax ak xale yi foofu noonu.
Wala xale yi wax ak xale yi rek, yéen, comme ni ma koy waxee rek.
Pourquoi pas.
Waaw, il faut que ngeen def ay comme ni ko waa Revocap yi di defee ak yeneen jeunes yu ma umpale ak ñeneen. Am na beneen kuréel gu taxaw lutte contre l'indiscipline. Ñëpp ay kuréel la yoo xam ni war ngeen ko mën a jël le problème en charge, n'est-ce pas? Wax ak seen morom yi, comme bu ñu waxee ngeen ne déjà yaa ngi naan ni autorité yi waxee, su ma waxee ñu ne non, ni père waxee, yéen ngeen wax seen biir. Waaye daal ku ne yaa war a gën a mun a bëgg sa avenir que sa morom.
Waaw, ñu ngi waxtaan.
Defe naa ni buñ naan ëllëg kay ndaw ñee tax.
Mais damay foog ni xale yi parfois dañuy gis ay frustration, comme ni ñu leen waxee, dafa mel ni par force lii dafa war a am. Donc waxtaan ak ñoom ne leen lii pour yéen la, lii yéen la ñuy aar ak seen waajur yi. Genre xam nga koo fi ci ñun, koo fi gis muy sonn, papaam wala yaayam mooy tax muy wax. Da nga ne ko sa papa wala sa yaay la ñu bëgg aar. Feebar bi yow mën nga àttan nga ko, mais moom bu leen dalee nangam ak sàngam. Après xale yi dañuy comprendre ne bu ñu ne couvre-feu wala ñu ne lii pour loolu la quoi.
Doy na waar, en tout cas yombul de.
Après waaw.
Yombul parce que boo toll ci ndaw da ngay foog ni asamaan sax buy wàcc nga téye ko.
Wallaay dëgg.
Doo sa yoon ci kenn, doo respecté kenn, ku la neex saaga, mais ëllëg ngay comprendre.
Mais nañ gën a waxtaan ak ñoom rek. Nañ gën a waxtaan ak ñun. Yéen gën leen wax ak ñun, ñu gën a comprendre, mais fekk leen ñu fi ñu nekk, wàcc leen ba ci suuf. Ngeen wax ak ñun fi nga xam ni boo ngeen waxee dinañ dégg. Après bu ngeen waxee dañ leen di dégg. Ma bàyyi la nga waxtaan ak.
Mais yar gi baax na ci de ak di dégg.
Amee du ñëpp nag, du ñëpp dul dégg, du ñëpp ñàkk yar, mais.
Dañ ne la nit ku réew lu mu yor moomu ko.
Dëgg la.
Waaw, c'est-à-dire gis nga boo yaroo dara jomb la, mais boo réewee loo mënti yor it day wadd ëllëg, maa la ko wax.
Nañ gën a sensibiliser rek.
Waaw, d'accord, incha Allah.
Yàlla baax na.